Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. Delsi nañ ci seen dars kitaab Riyaadu Saalihiin min kalaami Sayyidil mursaliin. Ñu ñëw ci dars fukkeel bi ak ñaar. Ñu ngi woon ci baabu tawba. Ñu war a dal ci xadiisu fukkeel bi ak juróom-ñeent ci biir téere bi. Al imaamu Nawawi rahimahullah wa radiya anhu dafa wax ne: wa an Zirr Ibnu Xubaysin, jële nañ ci ku ñu wax Zirr Ibnu Xubaysin, qaala, moo wax ne: ataytu Safwaan ibna Assaalin, dikkal naa Safwaan Ibnu Assaal. Kooku ab saxaabi la, ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu salaam la bokkoon, moom Safwaan mi, radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm. Nee na ma dikkal ko, asaluhu, di ko laaj, anil masxi, walif masa, alal xuffayni, ci ñaari bot. Waaw. Fa qaala, mu ne ma: maa jaa bika, ana lu la indi? Waaw, lan moo tax nga ñëw? Lan moo tax nga ñëw fii fi man, yaa Zirru, yow Zirr? Fa qultu, ma ne ko: li ma tax a ñëw mooy ibtigaa al ilmi, sàkku xam-xam. Am daal loo xamante ne xawma ko ci sama diine, moo tax ma ñëw ci yow di ko sàkku. Kon xam-xam, sàkku xam-xam daal mooy li nga xam ne moo ma yëkkati. Fa qaala, nee na Safwaan daan ne ma: innal malaa'ikata, naka malaaka ya, naka malaaka yi, tadaaw, danañu tëral, ajnihataha, seeni laaf, li taalibil ilmi, ñeel aji sàkku xam-xam, ridan, ngir gërëm, bi maa, ca la nga xam ne, yatlubu, dana ko sàkku. Waaw, mu ne ma malaaka yi bu ñu gisee koo xamante ni dafay sàkku xam-xam te Yàlla kese tax, ñooña loola day sabab ñu jël seeni laaf tëral ko ngir màggal ki nga xam ne moom mooy sàkku xam-xam te Yàlla rekk a tax. Te la ko waral mooy lan? Mooy dañoo gërëm loolu nga xamante ni moom lay sàkku, muy xam-xam. Innal malaikata tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bi ma yatlub. Kon loolu dañ cee xamee sàkku xam-xam solo soo xamante ni am na ko. Kon Zirr Ibnu Hubaysin dafa wax ne man maa dikkal ki nga xamante ni moom moo di Safwaan Ibnu Asal, bokkoon ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma dikkal ko di ko laaj, maanaam yorum toj mu ndaw ba pare di masaa ci ay bot, boo demee bay jàpp ba war a lax raxas say tànk nga masaa noonu rek. Nee na loolu moo sababoon ma ñëw di ko laaj. Ba ma agsee nag, mu wax ma ne ma: ana lan moo la tax a dikk fii? Nee na ma ne ko damaa ñëw ngir sàkku xam-xam. Mu ne ma malaaka yi day dañuy tëralal seeni laaf ñeel waa ji nga xam ne dafay sàkku xam-xam te Yàlla rekk tax. Lu ko waral mooy lan? Mooy ridan bi ma yatlubu, dañoo gërëm la nga xamante ni moom lay sàkku, muy xam-xam boobee. Zirr daal koy wax ne ko foq, daal di wax ne foqultu, ma ne ko innahu, naka luy mbir, qad xakka fi sadri, qad xakka, toq na wala boog jiixi jaaxa na, fi sadri, ci sama dënn wala ci sama xol, almasxu, masa, alal xuffayni, ci ñaari bot. Nee na ma ne ko man nag dafa maanaam jàpp, maanaam dem ba war a jàpp yore toñ mu ndaw, boo demee ba dara desul lu may raxas say tànk nga daal di masaa ca bot ya rek te bañ koo summi, loola dafa nekk loo xamante ni dama ciy jeexi jaax. Xam nga loolu léeg-léeg day am, léeg-léeg ñu ubbee la benn fatwa, jox la benn fatwa boo xamante ni Jox nañ la ko nga dégg ko noonu rek, waaye taxul mu dal sa xel ba tey. Dese na laa convaincre dëgg-dëgg daal. Moo tax daal kii moom dafa jàppoon ne daal nan la ñuy war a mën a masaa ci aw bot noonu rek saa nga koy summi ba pare di ko julliwaat. Moo tax mu ne ko innahu qad xakka fi sadri al mashu ala al xuffayni ba'da al ghaa'iti, ci ginnaaw dem wanag, muy tuur doj, wal bawli ak li nga xam ne moom mooy tuur ndox. Mu ne ko nag wa kuntam ra an, yow da ngaa nekkoon cam soo xam ne min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi bokkoon ci saxaaba yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm. Yow yaa ngi bokkoon ci ñi nga xamante ni dañoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loola waral nag fa jitu asaluka, ma dikk di la laaj, hal sami'tahu yazkuru fi zalika shay'an, ndax mas ngaa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di tudd ci loolu muy masaa ay bot ci boo xamante ni am nga toj mu ndaw, ndax mas ngaa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ci wax dara, di wax lu ci jëm? Xaala nee na Safwaan ne ma naam, waaw, mas naa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax lu ci jëm. Daa di wax nag ne moom Safwaan daa di wax ne kaana ya'muruna, kaana nekkoon na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ya'muruna di ñu digal iza kunna safran, bu fekkee ne nekk nañ ci ab tukki, aw musaafiriin, wala mu ne ñu di way tukki. Kooku raawi bi mooy ki nga xam ne moom moo sikki sàkk, ndax dafa wax ne safran wala musaafirin. Lu ñu yonent bi daan digal mooy an la nanzia xifaafana salaasata ayaamin wa layaaliyahunna. Yonent bi alayhi salaatu salaam da daan def bu ñu masaana tukki daf ñuy digal ne ñu seen bot yi bu leen ko summi, mën ngeen koo bañ a summi 3 fan yoo xamante ni dafay ànd ak seeni guddi, maanaam 24 heures ba muy ñetti yoon. Loolu lépp dañu daan digal ñun ñu bañ a summi bot yi, waaye continue di ko sol, donte sax dañoo jóge ca wanag ba, moo xam dañ doon tuur doj wala boog ñu doon ñoo xam ne dañ doon sagguwaay te mooy tuur ndox. 3 fan daal yu mat sëkk yoo xamante ni daanañ ko def. Léegi nag loolu mooy li nga xam ne moom la ko Safwaan wax, an la nanzi'a xifaafana salaasata ayaamin wa layaaliyahunna illa min janaabati, ndara ci janaaba. Kon janaaba mooy li nga xamante ni moom la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam settee woon. Kon Safwaan ni mu ko wax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ masaana tukki daal, bot yi nga xam ne moom la ñuy sol, dañuy wax ne 3 fan yi mën ngeen koo sol 3 fan yu mat sëkk yoo xamante ni du ngeen ko summi, du ngeen summi bot yi. Bu ngeen demee bay jàpp ba àgg ca rek, da ngeen di masaa ci kaw bot wi noonu rek. Waaye ndare du ne da ngeen a yore janaba. Janaba bu ngeen ko yore moom faw ngeen summi li nga xamante ne moom mooy bot yi, ndax li ko waral mooy faw da ngeen a war a raxas li nga xamante ne moom mooy tànk yi, moo tax faw ngeen summi. Moo tax mu ne illa min janabatin, ndare ci janaba. Laakin waaye nag min ghaitin wa bawlin wa nawmin. Waaw, bu dee dem joor wala boog tuur ndox wala nelaw, xam nga yooyu ay toj la, waaye toj yu ndaw la. Waaw, toj yu ndaw la. Su boobaa mën ngeen a continuer di massage ci li nga xamante ni moom mooy bot yi. Kon dafa mel ne kon fatwa bi nga xamante ni soxla woon na ko, muy fatwa bu leer bu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, andil na ko. Nee na fa qultu, ma ne ko hal sami'tahu, ndax mas nga koo dégg, dégg nga ko yaskuru muy tudd fil hawa ci sopp cofeel say an dara. Hawa fii nag tekkiwul bànneex, waaye la muy tekki rek mooy cofeel goo xam ne nit dana ko am ci nit, dana ko am ci nit, fekk koo xam ne ku baax la daal mu sopp ko. Moo tax mu ne ko hal sami'tahu yaskuru fil hawa shay'an, ndax mas nga koo dégg muy wax, muy tudd ci mbirum cofeel dara? Xaala Safwaan daal di wax ne naam, ah kay, naam, waaw.
Dégg naa ko muy wax lu jëm ci loola. Kunna nekkoon nañ ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak yonente ba, yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, fii safarin ci ab tukki. Fa bayna nahnu indahu, ba nga xamee ne ñun ña nga fa moom, is naadaahu arabiyun, am ci lu may ab sàmmub arab daal di koy woo. Sàmm si nga xamante ni dañoo doonoon ay arab te dëkkee ca kaw ga, nga xam ne melokaan yi ñu daan yor yéeme na, ndax dañ daan doon ñoo xamante ni ay sañ wax la ñuy doon. Dañuy ñëw di wàqante ak yonente bi alayhi salaatu salaam, façon wàqante boo xamante ni saxaaba yi nga xam ne ñoo nekk biir Madinatu Munawwara moom xalaatuñ ko moom. Waaw, waaye nag loola ñoom ñi ko doon def loolu daawul nekk ci ñoom dara daal, waaye loolu mooy seen bind. Waaw, ngay gis kuy ñëw jàkkaarloog yonente bi alayhi salaatu salaam di ko laaj loo xam ne ñoom Abubakar rek ñoom Omar moom xalaatuñ ko moom, waaye nag ñoom ñi ko daan def loolu daawul nekk dara ci ñoom. Moo tax mu ne benn arab yi moom moo ko woo bi sawtin lahu jahwariyun, ci kaddu goo xam ne muy kaddu arab yi boobu, kaddu gu xumb. Waaw, da ko ëyu ne ko yaa Muhammad, ëyu ko. Fa ajaabahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi alayhi salaam daat koy wuyu, tontu ko naxwan min sawtihi, lu nuroog kaddu gi nga xamante ni moom la arab yi bi woowee yonente bi alayhi salaam, ndax da ko ëyu woo ko ca kaw. Yonente bi alayhi salaam daat koy radd, tontu ko nag ci même na nga xamante ni noonu la ko arabi bi woowe, ne ko haa umu, jàppal, indi li ngay wax, loo bëgg a wax. Ah, Safwaan daal di wax ne fa qultu lahu, ma wax arabi bi ne ko way xaka ay gore yow, ughdud min sawtika, suufeelal sa kàddu gi, fa innaka naka yow inda nabii sallallahu alayhi wa sallam, yow yaa ngi fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waqad nuhiita, te tereefoon na la an haza ci lii, te mooy li Yàlla wax ci suratul xujuraat, nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala dafa tere jullit ñi buñ nekkee fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu yëkkati seen kàddu, seenu kàddu. Loola tax Safwaan wax arabi bi ne ko yow dangaa war a suufeel sa kàddu gi, li ngay def waroo ko def, ndax Yàlla waxoon na leen bu ngeen nekkatee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam seeni kàddu na ngeen wattandiku di ko yëkkati, waaye dee leen ko suufeel. Moo tax mu ne ko ughdud min sawtika fa innaka inda nabii sallallahu alayhi wa sallam wa qad nuhita an haza, suufeelal sa kàddu gi ndax yaa ngi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te teree woon nañ la, teree foon nañ la lii, te mooy yëkkati sa kàddu ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa qaala arabi bi daal di wax ne wallahi giñ naa ci Yàlla laa axdudu, waaw, du ma suufeel sama kàddu de, du ma wàcc sama kàddu, du ma damm sama kàddu, waaye ca kaw laay wax, ndax li may wax damaa ñor. Mooy liñ la doon wax ci ñoom rek, moom daal moom ay sañ wax lañ doon moom. Waa ji di ko tere naan ko li ngay wax, li ngay def ni bokkut ak li Yàlla digle, mu ne ko man damay wax li ma bëgg a wax, ni ma ko bëgg a wax laa koy waxe, ndax li may wax damaa ñor. Moo tax mu ne ko wallahi la axdudu, du ma suufeel sama kàddu mukk. Qaala al arabi, arabi bi daal di wax yonent bi alayhi salaam ne ko almar u cam sa laay laaj, cam soo xam ne yuhibbul qawma, dafa sopp aw nit, wala maa yalxaq, te dabewut bihim ci ñoom. Maanaam cam nit koo xamante ni maanaam dafa sopp aw nit ñu baax te mënu leen a jot ci jëf, maanaam daal xam na ne nit ñi moom baax nañ, waaye lañ jëf ba tax ñu am daraja yañ am moom mënu koo jëf. Waaw, waaye nag sopp na leen rek te Yàlla tax. Waaw, almaru yuhibbul qawma wala ma yalxaq bihim, maanaam cam soo xamante ni dafa sopp aw nit te mënu leen a jot ci jëf. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi alayhi salaam ne ko almaru maa man ahabba yawmal qiyaamati, cam sa ma ngay ànd ak ka nga xamante ni moom la sopp bu yawmal qiyaamee. Kon koo sopp te Yàlla tax, bu yawmal qiyaamee yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na donte jotoo ko woon ci jëf sax, Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dana la boole ak moom. Ñu dégg ci rek ne kon sopp nit ku baax Sopp ko te Yàlla rek tax, waaye bañ ko sopp ngir intérêt, waaye sopp ko te Yàlla yi kese tax, am na njariñ, ndax dana waral ëllëg bu yowmal xiyaame, donte jotoo ko ci jëf sax, ñu mën laa boole ak moom fa mu nekk. Moo tax mu ne ko almaru maa man ahabba yowmal qiyaamati. Mu ne fama zaala dañu yu xaddisuna, dañu waxtaanal, di ñu nettali, xataa zakara, ba mu tudd baaban ab bunt, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, minal maghribi, ci sowwu bi, bunt boo xam ne masiratu ardihi, doxub yaatuwaayam, aw yasiiru raakibu fi ardihi 40 aw 70 aman. Foofu li tax waxin wi demee noonu, raawi bi moo sikki sàkk, parce que dafa wax ne masiratu ardihi, doxub yaatuwaayam, daal di wax ne aw yasiiru raakibu fi ardihi, maanaam aji war ji dana dox ci ab yaatuwaayam 40, 40, aw 70 wala 70 aman ci at. Kon dafa sikki sàkk ndax 40 at la waxoon wala 70 at. Dafa sikki sàkk itam ne masiratu ardihi la waxoon wala bokk yasiiru raakibu fi ardihi, waaye maanaa yi du sore. Yonent bi alayhi salaam daal di wax ne kon ba mu tuddee bunt booba, daal di wax ne bunt bi mi ngi nekk ci sow bi, ab yaatuwaayam ku war daaba mën na caa dox 40 at wala 70 at muy soog a jeex. Qaala Sufyaan, ki nga xamante ni mooy Sufyaan ahadu ruwaati ñi nga xam ne dafa nekk bokk ci ñenn ñi nga xamante ni maanaam nettali nañ xadis bi, moom moo wax ne xibala shaami, fa féeteeg saam la. Buntu boobu xalaqahu llahu taala, Yàlla bind na ko yawma xalaqa samawaati wal arda, bis bi nga xamante ni fa bis bi nga xam ne moom la bind asamaan ak suuf, maftuuxan, mu di luñ ubbi, li tawbati, ngir tuub, te laa yuxlaqu, deefu ko tuub, xataa tatlua, ba muy fenk, asamsu, jant ba, minhu, ci moom. Mu ne rawaahu Tirmisi, imaamu Tirmisi rosal na xadis bi, wa xayruhu, ak ku dul moom. Wa qaala, tam wax ne xadisun xasanun saxiix, xadis la boo xam ne xasan la, saxiix la. Kon yonent bi alayhi salaam bi mu tuddee bunt boobu nekk ci sow bi, nga xam ne ab yaatuwaayam aji war mën na cee dox 40 at wala 70 at. Sufyaan mi nga xamante ne kenn ci ruwaat yi la, moom moo wax ne bintu booba ma nga fa féeteeg Saam. Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala bind na ko ca bis bi nga xamante ni moom la bind asamaan ak suuf. Dañ ko ubbi nag ngir tuub, te fii ba jant bi di fenke sowwu, di fenke foofa noonu, Yàlla du ko tëj. Kon loolu lu muy tekki mooy la mooy buntu tuub, li feek jant bi fekkewul sowwu, Yàlla du ko tëj, te tëjji na ko bu yàgg. Kon loolu itam dañ ciy dégg ne kon nit ki bu mu def dara ba tax mu jàpp ne mu naagu ci yërmande Yàlla, ba tax mu jàpp ne Yàlla dootu ko mën a jéggalati. Am na xadis buy ñëw ci kanam, danañ ci xamee ne nit ndekete lépp lu mën di def ak loola lu mu garaaw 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 garaaw, bu ko tuubee tuub bu sell, suñu borom mën na ko jéggal. Am na xadis boo xam ne ci dara bi nga xamante ni moom lañ jëm, moom lañ ko war a jàng, waaye danañ ci xamee ne kon nit ki lim def lu mu garaaw garaaw garaaw, na ko tuub, te tuub ko tuub bu sell rek, suñu borom mën na ko koo jéggal. Kon dañ ciy dégg itam ne kenn amul sañ-sañub nit def dara nga bëgg a doogu ci moom ne faaw day dem sawara wala boog faaw Yàlla du ko jéggal, parce que buntu tuub moom sunu borom daf koo ubbi. Yonent bi ko saxal, buntu tuub sunu borom daf koo ubbi, te bala koo tëjati jant fenk sow. Waaw, wala boog nit ki nga xam ne comme ni mu amee woon ci xadis bi nga xamante ne moom la ñu weesu, nit ki nga xam ne dem na ba toll ci xar-xarle, kooku moom buntu tuub ci mboolem jullit ñi kenn tëju ko, waaye moom tëj nañ ko ci moom, parce que moom dafa nekk ci xar-xarle. Waaye nag jëmmi buntu tuub moom bi yonent bi alayhi salaam wax, kenn du ko tëj li feek jant bi fenkwul foofu nga xamante ni fi la yonent bi alayhi salaam doon wax. Kon xadis bi nga xamante ni moom lañ jàng tey, xadis bu am solo la. La tax nag, la gën a tax nag imaamu Nawawi rahimahullah rotal ko ci buntu tuub mooy li nga xam ne moom la mujj wax te mooy Buntu tuub boobu nga xamante ni sunu borom tabaraka wa taala ubbi na ko te du ko tëj li feek jant bi fenkewul foofu ci sow foofu yonent bi alayhi salaam di wax. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. In uridu ila al islaaha ma stataxtu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.